Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Yaa jëf lu jommal surrafa. Daane nga mbëri soog a dem. A'uuzu billahi al-azim min sarri seytaane rajim. Man mut lemin maay jiima jéem nu may tagge am dil xadim. Yam na xadimal Mustafa, yow mi ñu tudde Mustafa, yaa jëf lu jommal surrafa. Daane nga mbëri soog a dem. Sa tur wi wenn rawu ko, sa waajur it kenn gënu ko, saw askan it kenn sikku ko, sa jikko nag kenn du ko am. Li tax amoo yow dendandoo, jagle nga am ciw turandoo, ngir koo fi bokkal turandoo. Aminatu du doon ndayam, mbaa bu ami doonee ndayam, Seexul Xadim du waajuram, tey du am ngor gi nga am, gi jagle yow rek a ko am. Aminatu jur Mustafa, aminteloo jur mi tafa, kon mee tafa may mi tafa, li tax mu sangaay kemaw. Aminatu jur Mustafa, aminteloo jur mi tafa, kon mee tafa may mi tafa, li tax mu sangaay kemaw. Madina géeg Tayif gële, Tuubaa gile Tayif gile, meetar yi ñoo ko tollale. Kum neex nga dem natti ba xam. Taar ba newoon ca Mustafa moo nekk ci mi tafa, wir ga newoon ca Mustafa gis nan koy ci mi taw. Seex Mustafa mosula war telum la wax loola la nar, moom lum la dig faye ko bor. Kenn mësu ko gis mu bangam. Bu dee ci taar moo raw gone, bu dee sawar moo raw kone. Fu mu toll rek di kunkuni ngir bëgg lislaam jëm kanam. Ma wax la tuuti ci taram nga xam ne Mustafa kemam, li tax amul fenn itam la Mustafa mi ñàkke kem. Nee ñaara ngi jëm si ci yow, na nga ci yow dëgg yow. Kii jóg fajar xëy si la yow, ak kii tañeexu ak lëndëm. Kii fajaru dafa fanaan jaaxle ci njël mbaalo mu naan. Yow rek la foog na yaa ci man dara de bul gantu mbiram. Kii nekk ba guddi gi lëndëm mu wër ba jaaxle fu mu jëm. Tënër la am dundub subaam, yow lum la laaj rek nee ko am. Nii ma la wax la daan defe, lum la digal noonu lay jëfee. Xaaral ma nettali la fii moom nim defoon bis aw jiwaam. Daa fàggu woon moom aw jiwaam ba ñépp ñépp foog ne moom day daa di ji mu fab jiwaam jox nit mu def ko ab dundam. Dane ko xaalis nekku fi, gerte fi am tama nga fee, demal ca dencukaay ba fee, jël ca te jaay ngir ñoo ci yam. Ñu ne ko lii aw jiwu la, mi ngi di taw te dencu la dara te fàggu war na la. Ñiy laaj dañoo bari itam, añ ngeen tanoo ngi seenu raar. Kii ñàkk añ mel ni ko waar, boo watuwul itam du raar. Lu mën na jël yóbbu këram, fa bu jiwu def ko ci suuf.
Kii xiif ba faatu dem ci suuf, bun ma robee def ma ci suuf. Lan laay wax ak sama boroom? Yaakaar a tax mu xëy si ma, te sun boroom it jox na ma, ngir jiw wi de lew na ma. Jullit du suur ba dëkkandoom, mindee fi laay jilimaam, ngir ji ci suuf du maye ndam. Yàlla mindee fi gàncaxam, loo ji mu seqil la fu kaw. La mu ji woon nag sax na tey, ku dem ba teew tindoo di tey, xam ni liggéeyal Yàlla dey, Cheikh Moustapha rek a ko xam. La mu ji woon nag sax na tey, ku dem ba teew Madina tey, xam ni liggéeyal Yàlla dey, Cheikh Moustapha rek a ko xam. La mu ji woon nag sax na tey, ku dem ba fee coon tey, xam ni liggéeyal Yàlla dey, Cheikh Moustapha rek a ko xam. La mu ji woon nag sax na tey, ku ñëw ba teew fii bayti tey, xam ni liggéeyal Yàlla dey, Cheikh Moustapha rek a ko xam. Ngir tey ku ne ngi yor yëfam, boole ca mang waa këram, naa tey jile faw ma dem, ngir ëm di lay sàkku mbégam. Lii lépp nag xam nga li tax, daa yéene nit ku ne lu baax, du jëf lu ñaaw, du wax lu nëx, du yàq kenn ab deram. Dadaa jëfandikoom xelam, lu néew la muy lal baatinam, ngir nee na nit ku nem xelam, lawar dina teey mbiram. Ku yor loxoy neenam di xeex, nga duur ko ngànnaay duutu xeex. Baatin dafay defar du xeex. Ko yee ci sayir mu gërëm. Amoon na kàngam yu ko yu dëddu woon, wan ko ginnaaw, te mësu caa wax nit lu ñaaw. Nite gi daa jiitub juddoom, baayam ya ñépp a ko gërëm, mbokkam ya ñépp a ko gërëm, daa mujj ñépp ñëw këram, tuubal ko toog fa ne gurum. Ku ne di sàkku am mbégam, jaambur ñi ak ñii di mbokkam, am di du mer te du bangam, defar na léppam soog a dem. Li tax nga xam ne moo fi gën, daa ma sa woote genn ngan, mbokk ak dëkkandoog ñii di gan. Ku ne na ñëw mu wut mbégam. Ba ñu fayee ndoon ak ba ngoon, ba ñépp julli tëkkusaan, nan daje waxtaan door a ñaan. Tey maa ngi nii ci seen kanam, lu ay bëgg na daa di wax, danaa ko def bu dee lu baax. Lu waay xalaat rekk na ko wax, bu kenn ñiib lu ay mbiram. Mag ak gone tey ñoo fi yam, sëriñ akub taalibe tam, kenn ku ne na wax bëggam, danaa ko sekkilu dégam. Ba ñu waxee ba noppi nag, bam saafara ragg ya nag, la wax ne naa dinkaane nag saa bopp ak samay moroom. Ñaari bayit la digle waan, lam digle woon ca la newaan. Loo gis tegul tuddal keneen, du jëfiyam du di waxam. Ab sang akub sengayam, day féete woo naaj fab keram, jox ko ña nekk ca ronam, ku ne mu jox ko lay àqam. Taalibe day fab yëfam, jox sëriñam ba koog yëfam, lum ko digal mu ne naam, gënal ko fopp bakkanam. Ku melagul nii sang goo, ab néegu ñax nga seng goo, gone gu ndaw nga màgg goo, sang dafay seggi mbiram. Ku melagul nii duggagul, taalibe ko daaw gangaw, sëriñ du doon ku ñuy digal, loo jëf ñu fay la ak payam. Seex Mustafa jëfi sangam landi na, kenn xamul sikkam. Xaaral ma raay sama sikkim, wax leen ci tuut du neexalim. Seex Mustafa jëfi sangam landi na, kenn xamul sikkam. Xaaral ma raay sama sikkim, wax leen ci tuut du neexalim. Daa masa tukki biir Kajoor, ànd fa nag ak seen ngóor, ñu jox ko fab lim ndeke ngóor, soo saangalal rekk pexeem, Ba ñu demee ba ca déwén, nguur soosa jiitu fa ne leen sëriñ bi nee na kat na ngeen ma jox muyut ko diyaam. Ndekete sëñ bi yëgu ko, digalu ko, yabalu ko. Ndekete sëñ bi yëgu ko, digalu ko, yabalu ko. Ba mu demee ba fekk ko muy seexu nit ñi ne tirim Seex Mustafa ci ngoram, leeralu leen kii luy mbiram, da leen nëbbu ak mbonam, weeru ko nit ñi di ko xam. Au contraire da koo siggal, sëgalu ko, da koo sagal, mu daal di rus yuur nem segal tom ne ina ja tongdongam. Da leen ni maa ko yónni woon, def na ko naa ko bëgge woon, lu ngeen ko jox suba ba ngoon danaa ci jot lim tuddaam. Nee na ko suñ borom teral mbindee fi dee leen suturaal, ngir ñi ngi mooy mu leen di baal. Nëbbu na say bi itam bu ma waxoon nit ñi le am, kon dama yàq ab deram, yàqub deram ngiru dërëm. Nit koo ko def te yéene yem, nit ki bu baaxul bu ko ba rusal mbokkam ya, bu ko ba ngir boo ko baa daañu la ba, ku bon nga sànni du sa ndam. Ci lii la waaja jaare jub, far bàyyi luubal, bàyyi fab, te bu ko weeroon dootu jub. Jur gu ne daa amu yatam. Amoon na mbokk mu fa ñëw, am ko mu bañ di ko fa jëw, ni sëñ bi nag lu man di xew, xamal ne diw bëggul sa ndam. Mu dem ca koo kayit ne ko Seex Mustafa mii wattu ko, ngir nee na moom soppule ko, te lii ma wax mi ngi ci kanam. Ba seen diggante xaw a nëx, waajoo ji ñëw fa ak marax, sëriñ bi noppi bañ a wax. Waajoo ji nit ñi daal di dem ba am lu mat ay weeri weer, waaja dikkul di ko siyaar. Am mag mu baax daal di fa jaar, ne waaja lii luy sababam? Mu ne ko man kat jaaxle naa, ba tax na sax man ñaanlu naa, sama diggante yàqu naa ak taawu Bàmba, lii du ndam. Seex Mustafa ma sa ju xef te xawma man lu ma ko def, bu ma gisee du ree du kaf, léeg-léeg ma jub ko sax mu dem. Man moo ma xëy Seex Mustafa dal ni ko diw moom gëj na fee. Sëñ bi ne ko dun daje fii, dun daje fee yemal xiyaam, fekkee ne yéeneem dëgg la, te nee nañ nim def noonu la, ku bañ yonen kuñ dàkku la, lii tax mu teggi ma de dem. Mag ma ne yéexee sëñ bi diw yow rek la bëgg, Mbàkke yow la naw, te boo ko bàyyee dana bew, te dana baw, yow rek la am. Te lii ma wax nag boomul bis pinc baa nan ma mbugal, man duma jóg di la sosal loo xam ne doo ca làqe ndam. Sëñ bi ne laggal wooyi ko, na ñëw nga yendu fekke ko, danaa ko baal jéggulu ko, danaa ko jox it ba mu gërëm, walla ñu ànd gane ko, fekkee teraanga yuru ko fa ballu day yu taale ko, na jàpp bés bu gën ci moom, te xam ne kat am mbokk la mu jege sëñ bi, nawle la bu ñépp xam, kilifa la. Rambaaj bi moo yàq mbiram, rambaaj bu dikkee yawi ko jox ko mu dem te bàyyi ko, ngir lu mu xam dem waxi ko, lu dul ba ko du saafaraam. Am na ku doon rambaaj fi moom, ne ko da ngay génn ci moom, yàqal la rekk la bëgg moom, te tekkiwul daa ñàkk jom. Gannaaw ku jëw ñu bàyyi la, kon yaa ngi jëw ma bàyyi la, am yow de noo def noonu la, bàyyi ko bàyyi ab deram. Am na keneen ku ñëw ba tey ne ko damay xuloo si tey, mu ne ko neel day xul si kay, am di xuloo du ay mbiram. Bu ma xuloog yow tey nga rus, te koo dajal dana la pes, nit ñëpp maase di la xas, Lii tax xulal rekk te dem. Koo xam ne loo def junni def, loo digle 10,000 jëf, war ngaa xalaat jëkk nga jëf. Buur bee la ñàkk ci kàttanam. Nit sax bu lay dénk këram, saa boo xëyee duur waa këram, léegi mu nangu ay mbiram. Kon naka mbiri suñ boroom? Te jën bu dëkkee sax ci daan, dana dajeeg bis lu ko daan, bam daanu sang du añaan. Noggatu baaxul ta du ndam. Martu bii dëkke dóore sax, léegi mu daar wala mu maax. Sang du def lu jóg mu xeex. Ku nekk teetee comme xelam. Xam nga li tax mu ami ndam? Moom dafa daa diisoog ñoñam, mësula xeeb kennum xelam, góor ak jigéen, mag ak ndawam. Nee na ku dul buur dana juum. Su ngeen gisee am di mu juum, mbooloo mu bari dana juum. Man am di daay laaj gaa yi xam moom ni mu daa diisoog ñoñam, ku ne da koy def ni jëmmam. Danaa la wax nga gën a yéem. Kenn du Mustafal Karim. Day woolu man nag 10 mag yooyu bokkuñu fuñ jóge nag, ku nekk jàng yow nag te doon ko am diine te gëm. 10 tund yu bokkewul, seeni xalaat doyadiwul, te seeni yéeneet lëndëmul, te ragaluñ kenn itam. Bu mbir masaa des 2 weer, day seppi kenn woo ko reer. Bu mag ma reeree nag ba suur, mu daa diw buntu këram, ne ko damay laaj na xalaat nangam de, lan nga ci xalaat? Looy wax na doon looy mën a waat, danga ko waxaat yemal xiyaam. Du sama yëf, Yàlla la, mbaa sëñ bi, mbaa yonen bala, te Mustafa jëwriñ ji la. Bul ma ci rus ku ne xelam. Mu wax ko nag la mu xalaat, te nii mu def da koy defaat ba mu mat 10 ci ay xalaat. Mu tànn nag ya ko ca yéem. Lii tax bu juumee ñépp juum, fu mu xuri ko ñu ami góom. Saa bu waxee nit ñépp loom, ngir mës la doy loo am xelam. Wax naa la lenn ci tabam, wax naa la lenn ikamam, wax naa la lenn ci mayam. Xam-xam bi nag laa bëgg a jëm. Naa tàmbalee ci alxuraan. Araf yi yépp nag la naan, guddim gune ca lay fanaan. Lim bind kenn du ko lim. Dongaam yi buñ masaa xëy, mu jël xalima ga téye di bind rek te bàyyi. Nawet bu nekk ab kaamilam, saa bu bayee bay jébbale, boole ca kaamil jébbale. Nee na ku bëgg a jàppale baayam belee di ak bëggam, bind na kaamil yu ne xos, te doo ci yër benn barus, ngir du ca ba gànnu xomos. Soq na ba teesal dogam. Ma wax la tuuti ci muñam, te wax la tuuti ci mujjëm, te wax la tuuti ci wufitam. Nim def ba man feewutu daam. Lim dëkku kenn dëkkuwu ko, li mu dégg kenn déggu ko, lim sumb lépp fóot na ko. Ayo bu muñ naag muñam, ab fanduma dafay dëgër. Lii tax ba ëm di sàmm ngor, lépp lu ñëw rekk mu dër, ba def la Sëñ Tuubaa gërëm. Yàllaa ko def muy fondement, tamat na sëkk fondement. Tabax bu dëëree fondement baa tax mu attani kanaam. Yàllaa ko jiital, jiitu na, moo jëkk a séddu, cëru na ba Bamba làqoo, wuutu na, defal ko lépp mébétam. Wuutu sëriñ bi doy na ndam, indi ko Tuubaa doy na ndam, sa sun jumaa ji doy na ndam, niroog yeneen bépp ndam. Wuutu sëriñ bi doy na ndam, indi ko Tuubaa doy na ndam, sa sun jumaa ji doy na ndam, niroog yeneen bépp ndam. Seex Mustafaa nii la doxe, du jëf lu ñaaw, du ko waxe, lu masaam da koo joxe. Deuxième la woon ci turandoom, sëñ bee ci feeñal coobaraam, ni mel ci Mustafa al Karim.
Moo tax mu xër ci jila daam, def ci lu kenn mënul ci daam. Ab lii xadiimal Mustafa wayib nii Seex Mustafa, aw yi wudul jeex fii du fee, def ko itam ci yonenam. Salli salaatan tustafa Seex Mustafa ala nabi Mustafa wa alihi sawil wafa wa sahbi wa sallama. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillah. Defal ko lépp mébétam, wuutu sëriñ bi doy na ndam, indi ko Tuubaa doy na ndam, sa sun jumaa ji doy na ndam, niroog yeneen bépp ndam. Wuutu sëriñ bi doy na ndam, indi ko Tuubaa doy na ndam, sa sun jumaa ji doy na ndam, niroog yeneen bépp ndam. Seex Mustafa nii la doxe, du jëf lu ñaaw, du ko waxe, lu masaam da koo joxe. Deuxième la woon ci turandoom, sëñ bee ci feeñal coobaraam, ni mel ci Mustafa al Karim, moo tax mu xër ci jila daam, def ci lu kenn mënul ci daam. Ab lii xadiimal Mustafa wayib nii Seex Mustafa, aw yi wudul jeex fii du fee, def ko itam ci yonenam. Salli salaatan tustafa Seex Mustafa ala nabi Mustafa wa alihi sawil wafa wa sahbi wa sallama. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina.
Taala wa barakaatu. Bu ngeen déggee sunu kàddu tey fi ñu taxaw muy pàkkub Daaru Xuddoos di kër sëñ Mahmadan Xari Lo, di jàmbaar joo xam ne jàmbaari lislaam la, waaye jàmbaari Cheikh Moustapha al Karim la woon, nekkoon ñetteelu xalifa Cheikh Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha bi nga xam ne moo nekkoon na ko fi Daaru Xuddoos, muy sëriñ Mahmadan Xari Lo. Di ko woon nit ku bëgg lu baax, waaye nekkoon nit ku dal, waaye nekkoon nit ku am ambition, ku bëggoon Serigne Touba, di dox ci lislaam ak charia. Tey bisam bi nag yamoo ak le 25 janvier ci fii ci Touba Darou Khoudoss, waaye Serigne Khadim Mbacke taawam bu baax bi di ko taxaw ànd ko rakam yëpp. Ñu ciy nuyu sunu sëriñ di sunu xarit di soxna Muslimatu Mbacke moom Serigne Mahmadan Khary Lo, waaye noonu la ñu nuyoo doomi sëñ man sëñ Dan Khary Lo yëpp, nga xam ne bis bi rek leen ñor. Bis bi de bisub lislaam, bisub ñaan, bisub jàmbaar joo xam ne bisub fàttaliku la dem ak sëñ Mahmadan Khary Lo. Waaye di sant jàmbaar joo xam ne mooy soxna mi ngi ni sunu ginnaaw di soxna Maymuna Kamara, di jàmbaar joo xam ne li muy liggéey commencé mu ko màggal ko jeexee tey ji suba lay reprendre jëmale déwén, ndax bis bi rek ko ñor, bis sëñ Dan bi ko ñor. Soxna May lu mu am jébbale ko Serigne Khadim, lu mu liggéey jox na ko Serigne Khadim. Serigne Khadim rek la bëgg, Serigne Khadim rek moo ko ñor. Ñu ñaan ci barkeb Serigne Touba képp ku fi teew bis bii andi fi jàngoro yàlla na ko Serigne Touba saafara, ku fi indi ak ñàkk yàlla na ko Serigne Touba saafara barke Cheikh Moussa Karim, waaye ku fi indi ak jaaxle yàlla na deñ, ndax borom bis bi kat mënal na, ndax bis bi li ma ko waxee rek. Soxna Maymuna Kamara ni Baye Fall Serigne Khadim mi nga xam ne tey moo jiite màggal gi fii ci Daaru Khoudoss, muy bisub sëñ Dan Khary Lo ba nga xam ni bis la boo xam ne bisub lislaam la, waaye bisub jullit la, waaye bisub murid la. Doon jàmbaar joo xam ne jàmbaari Serigne Touba, waaye doon doomi Cheikh Moustapha, nekkoon ñetteelu xalifa Serigne Modou Moustapha, di jàmbaar joo xam ne ku bëggoon lu baax la, waaye ko nangoo sonn la woon. Boo war moo woo déggee seen kàddu nga naan bàyyi Bassirou ak Baara, waaye maami Dan ak Cheikh Mbacke. Tey mooy bis bi tey kin jàkkaarloo nii tey di soxna Maymuna Kamara, di jàmbaar joo xam
Ay laax bi neex na, berne yi doy na, Aja Maymuna sa ñam yi doy na. Tey laax bi mi ngi ay ceeb ba mange, soxna Maymuna bernde yi doy na, sëñ Xaadim Mbàkke bernde yi doy na, bernde yi doy na, ñam leen ko neex na.
Bisaab bi neexee loo ci waay mën. Soxna Maymuna Kamara day togg ci mën a di yekk ci booli. Taalibeb sëñ Xaadim bi, Baay Faal bi. Man ba ma fi njëkkee ñoo xàmmeewu ma ko, ma ne ko aji gay ana soxna si, mu soli sagar te mënoon a bokk ci jesneer yi.
Mënoon na bokk ci VIP yi. Yal na fanam wi gudd, Yàlla bu jëkk tooge palaasam ci darajey sëñ Bamba. Li ma koy ñaanal mooy màggal gii mooy def di ko def chaque année, Yàlla màggal gu ñëw Yàlla na dàq ga nga xam ne moo romb ci darajey sëriñ Bamba. Lii rek laay ñaan, ñaanuma leneen. Lu ci waay mën bu defee mis wi, def di bi ginaar, def ceebu yàpp, def ceebu jën, lu ci waay mën.
Dakar ñoo ngi jàkkaarloo sunu rakk di taalibeb Serigne Bara Mbacke, borom guy mi nag Mbacke Kajoor, nga xam ne Serigne Bara lay waaja moom lay wàllee, waaye waajuram wa tànnal ko Serigne bu baax muy Serigne Khadim Mbacke, di jàmbaar joo xam ne Serigne Bara rek ko ñor. Serigne Modou Ndiaye Bara nga ñëw bi soxna May Camara sa wóllëre, waaye Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Mouhamadou Khary sa wóllëre, nga ñëw bis bi, yow noo am yëg-yëg ba yëg-yëg nga am ci bis bi?
Waaw, jërëjëf sëriñ Pape Laba Mboup, ñu ngi lay ziar bu baax di wax mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal Sëriñ Tuubaa defal leen tawféex, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim, barke Sëriñ Tuubaa. Di leen ñaanal, di am mbégte lool ci bis bi, di ñaan bis bi yàlla na Sëriñ Tuubaa doole def tawféex. Ngay sunu mag, ñu ngi lay ñaanal sa télévision bi yàlla na dem ba wër àdduna, Xelcom 20, Xelcom 221, yàlla na dem ñu koy dégg fépp ci baaxu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, barkeb Cheikh Saliou Mbacké, waaye barkeb Cheikh Modou Moustapha, barkeb Serigne Khadim moom Serigne Dan Xariloo. Suñu xol seet na lool, sëñ Pape Laba.
Ñoo ngi jàkkaarloo sama rak, sama xarit Mouhamadou Lamine Niang Demba Daaru Daaw Ngañ, muy kenn ci soxna May Camara, di jëmm joo xam ni lu baax rek ko ñor, lu baax rek lay wax, kenn xamu ko leen su muy toll, muy tudd soxna Lamine Niang. Moo am Lamine, yow loo xam ne bis bi tey?
Jërëjëf Alaaji Pape Laba. Soxna May, boo ma laajee kan mooy soxna Maymuna Camara ci bisu Sëriñ Dan Xariloo bi, Cheikh Modou Moustapha mi jëlee raay bi njaarim indi ko Touba, dama ciy sawar, ndax Ibra Dégén Tanoor dafa jënd aw fas tuddee ko judd. Ñu ne ko dem maram ngal gu sa tur yi lu mu wund, mu ne ko fooy da nga koo xamul, waaye dafa donn jom, ndax wax naa ko ci suba ne ko Lat Joor Ngoone Laatiir sa maam, buur bu mu dàqul dalaa gisul, mbaa buur bu mu dàqul dàq na buur bu la ëpp doole. Saaxeer Fatma maama mook sëñ Muntaxa ñoo ko bokk. Waaye bis bii, ku ne xam ne soxna May am na lum ci yokk nag. Bisu sëñ Dan Xariloo bi, ku ko xam, xam cosaanu bis bi, xam cëslaay li, xam ni soxna Maymuna Camara am na lu mu yokk ci bis bi, ndax ci saal bee ci biir lañ ko daan defee. Pape Laba, ci saal bee ci biir lañ ko daan defee, waaye buñ ko dee def bâche fermée, chapiteau, rey ci gileem, rey ci ay nag, def ay bernde, togg mbaxal mu tooy, togg suppu kànja, togg payla, togg ceebu jën, def yi ñu ci war a def yëpp. Loolu nag surtout maam As Camara bi bàyyi ko ba Ndar ñëw Touba Darou Khoudoss, loolu moo ko fi yokku. Kon nag ñoo ngi koy nañ ko ñaanal suñ borom guddal aw fanam te wéral ko, ndax dañ ne doomi ñey doo ko ñaanal rëy, gudd fan nga koy ñaanal. Yàlla ko Yàlla fal cat te yokk ko, barke Cheikhul Khadim. Lii rek laa ci doon wax. Sëñ Khadim nag ñaalo gay naa ko, ndax doolee jën ndox la, bu ko doon bàyyil bis bi mu bàyyi ko, waaye moo ko dooleel. Sëñ Khadim, sëñ Den Xariloo, Cheikh Modou Moustapha. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Li ma xam ci bés bi bari na. Li ma xam ci bés bi, bu ma ko naree wax fi la ñuy fanaan. Macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaw, di am contentement bu baax ci bés bi, ndax nag bés bi moom fu mu egg tey suñu jëwriñu jëwriñ nii la, muy soxna Maymuna Camara. Ndax man nag li ma ci mën a wax bëri na, li ma ci fekke bëri na, ndax man ak moom néeg ak saal la woon ba léegi ni ñu koy baas ba ci mbedd bi. Kon liñ ci fekke bëri na. Fépp fu bés bi yegg tey moo ko fa yeggal. Di ñaanal suñu Xaadim, yal na Yàlla yokk ay fanam, bàyyi ko soxna May, njaboot gi barkeel, fépp fu mu bëgg a yegg Yàlla rombal ko fa, macha Allah, ndax kontaan nañ ci moom bu baax, ñu waa kër Sëñ Xaadim.
Yaayam moolu boot dama soj. Lii muy def nii daf ko doon juddoo si, ndax maamam côté ndeyam côté baayam lii lan daan def. Moom penc bii mu koy def, moom mooy surtout saa xewar Fatma Amadou Xale Bara ñaan, moom moo bokk sëñ Cheikh Gaynde Fatma benn maam. Maymuna Camara mii dama koy ñaanal, ndagam maak moom noo bokk benn ndey, yal na ko Yàlla yëkkati ni sooroor bi ni si Touba maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mooy Baye Fallu sëñ Xaadim. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Sama rakk ji Camara Maaka yaru na, baax na, bëgg na mbokk, yaatal na ñëpp. Camara Maaka ba muy xale ba léegi maak moom, yal na ko Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad, ci barke bés bii. Jërëjëf.
Kenn ci moom di wëllëreem, di xaritam, di jigéenam.
sama xarit,
Kon Fallou Ndoye, loo xam bis bi?
Dëgg la, jërëjëf sama grand, maa ngi leen nuyu bu baax.
Di la siyaare bu baax, di wax ni baax du misa waaye jéggi nay réew. Wolof day wax ne yaa fi gën ëllëg la, waaye yaa ma gën a ko la sa ñun nag bis bi yàgg na am te ñëwunu. Boo gisee bi suñu taxawaay tey si bis bi mooy soxna su baax soosu nga xam ne du léegi muy soxna Maymuna Kamara, jigéen joo xam ne day togg si mën a nekk si mbooli. Wolof day wax ni nit bu waxee ba raw la, nit bu jëfee ba raw la, mënoo wax ba raw ba te sax soxna Maymuna sax boo ko gisee jëfam ngay njëkk a gis. Jëf ji bari ba pare néew, wax ji néew. Ñoo ngi koy ñaanal yéen ak mébétam mu yeggale ko. Bis bi daal xanaa daw me na dara jeexul. Ñi am ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ. Fii tey foo sànni lay mu tàkk. Loolu nag moo demee noonu. Damay wax ni jigéen gaaraas taxut a bari gan, ku wàcc xam nga fa nga jëm. Waaye bisub tey ku wàcc da nga naan soxna Maymuna fu mu féete. Loolu nag jikkooma. Sëriñ Xaadim nit ku baax la, waaye Yàlla dénk na ko jigéen ju baax. Soxna Maymuna jigéen ju baax ci si waañ wi, di togg si mala, di yekk si bool yi, bëggul kenn ku xiif. Dama fii tey dara jeexul. Ñoo ngi koy ñaanal daal lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko raw. Soxna Maymuna Kamara jàmbaar jooju ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, waaye defal ko nag sangam bu baax si biir. Ndax xam nga jigéen lu mu mën góor gu baax a nekk si wetam, waaye xam nga ni Sëriñ Xaadim moo nekk si wetu soxna May dooleel ko di taaw boo xam ni gàlliwul. Damay wax ni li baax di baax dem bàyyi fi ku baax ko gën. Boo fi bàyyee ku baax, li nga fi bàyyi du màggat, du raaf, du rab. Cheikh Mag Dan Xaadim loo dem na, waaye bàyyi na fi ku baax. Ku dugg si biir xool Sëriñ Xaadim xam ne li ko bàyyam bu baax bi bàyyee dara rëpp dara rëppul. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na yeggale barke Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.